Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu leen nuyu di leen di ziyaara, di ci jiital Mawlana Cheikh Boucar saadallahu fi maanaahu wa ballagahu fi daarayni fawqa mutamannaahu. Ñu ñëw jël beneen dars, beneen bind ci téere bi nga xam ne ñu ngi ci, muy Munyatul Murid bu Tijaani ibnul Baaba al Alawi. Ginnaaw buñ amee ak taxaw ngir ay xat-xati jamono, ñu dellusiwaat ci beneen yoon continuer. Ñi ngi tolloon ci jàngale lu jëm ci wàllu wirdu bi. Ñu bokkoon jàng suñ bind bi di weesu lan mooy waxtu yi nga xam ne si lañuy wirdu, wirdu suba fi mu tàmbalee ak fam yem, wirdu ngoon fi mu tàmbalee ba fa mu yem, ak seen waxtu daruur yu yépp ñu leeral ko. Leeral tamit ku ci bëgg a jiital wirdu, moo xam bu suba la ak wala bu ngoon la, noo koy defee. Loolu lépp jàng nañ ko ci bind bee di weesu. Léegi nag ñëw jàng nag li nga xam ne mooy charta yi nga xam ne mooy ànd ak wirdo yi, mooy tax sa wirdo wér, mooy tax sa wirdo mat. Loolu su ma waxee maa ngi junj ne ko ne charta yi ñaari charta la. Dafa am li ñu tuddee shurutu sixa, mooy charte yi nga xam ne bu amee sa wirdo wér na. Am li nga xam ni ay shurutu kamaal leen, bu amee ci wirdo bi damu gën a baax, waaye bu ci amul tamit du ko teree wér. Dégg nga, mu ne shurutu dal wirdi taharatul xadath bi ma'in aw tayammumin ma'al qabath min jasadin aw thawbin aw makaani wa satru awratin anil a'yaani wa adamu nutqi li gayri udri waliyakuni nutqu lahu binnadri wa niyatun lada shuru'ika wati hiya allati tud'a shuruta sihhati. Dégg nga, mu ne shurutu dal wirdi, shartay wirdu yi de tahaaratul xadas mooy laab si toj. Dégg nga, mooy nga laab si toj, loolu benn la si benn laab yi. Bi maa in moom moo xam si ndox nga laabee, aw tayammumin wala si tiim nga laabee. Dégg nga, laab ñaari xaaj la, dafa am tahaaratul xadas mooy laab si toj, wa tahaaratul xabasi ak laab si sobe. Moo tax mu teg ci maal xabasi ak laab si sobe. Laab si toj mooy laab ci li nga xam ne ci yow lay génnee, muy juróom, nga xam ne ñaari mooy génnee ci ginnaaw, ñett yi ci kanam, lu mel ni ngelawal ak dem cabinet, yooyu mooy jóge ci ginnaaw. Loolu boo ko defee, ñaar yooyu boo ci defee sa njàpp toj na, loolu xadas la. Ñett yi ci kanam xom tuur ndox la wala génne mëni yu wala wëd yu, ñaar yooyu yëpp lii toj. Dégg nga, njàpp la bu dee góor la, bu dee jigéen mu gis règle. Dégg nga, loolu mooy tahaaratul xadas. Tahaaratul xabas nag Moom lay leeral mu ne min jasadin mooy sobe yi nga xam ne moom dafay taq sa yaram, moo xam lu taq sa yaram la, aw thawbin wala sa malaan yi ngay sol, aw makaanin wala barab bi nga war a wirdoo. Dégg nga, moom du nekk li nga xam ne moo jugee ci yow, waaye dafay nekk ci li nga xam dafa aju ci yow, moo xam ci jëmm la wala moo xam ci yére yi nga sol la, wala moo xam place bi nga war a wirdoo la. Dégg nga, loolu nag war nga see laab bi maa in ci ndox. Dégg nga, bu dee tahaaratul xadas la ak xabas yëpp, aw tayammumin wala si tiim. Dégg nga, liñ jàngoon ci téere fiq ya mooy sa Ibn Ashir, faslun li xawfi durrin aw adami ma awid min at-taharati tayammuma. Bi mu jàngal tiim def na lii ab bunt la ñeel ki nga xam ne dafa ragal lor ci yaramam, moo xam susuk feebar wala yéex a wér, dégg nga, wala ragal wuti ndox ngir ay bandi wala bañu sàcc sa alal wala ñàkk ndox rek. Nee na kooku awit na remplacer at tayammuma tiim min at-tahaara si laab gi nga xam ne, dégg nga, moom la waroon def ak ndox. Kon tiim bu ndox amut, dégg nga, tiim mooy ñëw taxaw. Lii mooy tahaaratul xadas, lii mooy tahaaratul xabas. Wa satru awratin ak suturaal sa awra, dégg nga, suturaal sa awra xayil axyaani wala si jëmm yi. Bu dee góor la, dégg nga, awra mu ngi tàmbalee si jëmba xam ba ci bëti oomam. Bu dee jigéen la moom léppam awra la, comme ni nga ko xamee, ba mu des ñaari te nga xam ak kanamam, dégg nga. Kon loolu war nga suturaal sa awra. Mu teg si na wa adamu nutqi ak ñàkk a wax li xayri udrin su dul benn ngànt. Wal yàkku na nekk a nutqu sa tuddu ga, bu fekkee na ngànt am na mënoo ñàkk wax, dégg nga, bi nadri si niser lawu ñeel ko, maam na nekk loo xam ne dangaa junj rek bañ a wax carrément ak sa làmmiñ wala ngay wax ju bëri, dégg nga. Juróomeel mooy wan niyatun ak yéene la daa shuru'ika fa ngay tàmbalee sa wirdu. Wati mu ne lii nag yellet yi mooy li nga xam ne tuddaa def na ko woowee shuruta sixatin, shurutu siha, shurutu siha juróom yi lañ koy woowee. Bu ci njëkk mooy tahaaratul xadasi, moo xam ci ndox la wala ci tiim, ci li nga xam ne dafay waral tiim comme niñ ko jàngee ci sharia ni ma la ko waxee léegi. Ñaareel bi mooy tahaaratul xabas, nga laab si sobe, moo xam ci sa jëmm la aju wala si malaan la aju wala si sa place la aju, comme ni ko sharia jàngalee. Ñetteel bi mooy suturaal sa awra, comme ni nga xam ne noonu lañ ko limité ci kuy julli, lii la wala muur ci ay awraam pour mën a julli. Jigéen xam nañ li awraam, góor xam nañ li awraam. Ñeenteel mooy nga bàyyi wax bi nga tàmbalee wirdo ba bi ngay paree doo wax lu dul ngant dafa am. Bu ngant amee tamit, dégg nga, na nga wax benn baat wala ñaari baat, bu fekkee ne junj gi nga junj moom jariñut, dégg nga. Juróomeel bi mooy yéene. Yéene moom liggéey bi ngay liggéey yëpp ci yéene lañ koy tabax, kon yéene moom nga war a njëkk a, dégg nga, jiital. Wax jooju nag ñi ne la bul ko def lu dul ngant, te booy wax na nekk benn baat wala ñaari baat. Loolu nag moom daa am ñoo xam ne taxul ñuy wax. Mooy sa waajur bu góor bu waxee yow waxal ak moom, sa waajur bu jigéen su waxee yow waxal ak moom, jigéen bu jëkkëram waxee ak moom na wax ak moom, jabar tamit, jëkkër tamit maanaam bu jabaram waxee ak moom te bu noppee ragal na xaatiram damu, su boobaa na wax ak moom. Ndax jigéen ñi moom bi ñu wax ak yow faale woo leen sax, fekk sa wérdo wi, ndax yaay seen kilifa, man nga leen bañ a faale. Sa ñaari waajur moom ñoo ci kilifa, sa jabar tamit yaay kilifaam, dégg nga, waaye sa jabar yaay kilifaam moom saa yoo waxee moom dafa war a wax ak yow donte day wirdo. Yow nag moom bi waxee yow mën nga koo bañ a tontu, boo ragalut xaatiram yàqu. Seen xaatir nag yow mën naa yàqu, boo waxut mën naa am mu mere la, foog na leneen la, xelam ñaaw, kon na nga wax ak moom, dégg nga.
Kon biñ na la boo wirdo waroo wax, ñii moom génne leen ci ñoom taxuñ ñuy wax, dégg nga. Ndax borom xam-xami tarixa bi dañuy jàppee kiy wirdo sa waajur wax ak ñoom tontu woo leen ne loolu dëngee waajur la. Te dëngee waajur Cheikh Tidiane dafa waxoon ne man lam yubirra walidayhi laa yatayassaru lahu suluku haadihi tariqi. Mu ne kurut baaxee ñaari waajuram ku Yàlla du ko yombalal mu dugg ci tarixa bi, dégg nga. Kon ñaari waajur lu rëy la ci tarixa bi. Képp koo xam ne tamit dang daan jël tarixa ci jamono yu njëkk yi ci magi tarixa bi, dañ daan lay laaj ndax am nga say ñaari waajur, biñ ne la waaw, ñu dénk la na leen nang leen baaxee, nang leen toppatoo, bu leen mooy, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne, dégg nga, lu baax ci li wirdo bi di digle la, dégg nga. Pare na ci surutu sixa yi. Mu ne wa taariku li baadi alladi mada, li baadi dha alladi mada alayhi fi lwaqti wa baadahu alqada. Na wa taarikun aji bàyyi nag li baadi dha alladi ci lenn ci li nga xam ne mada woy na, dégg nga, li nga xam ne wax nañ ko muy juróomi charte yi di shurutu sixa, dégg nga. Nee na loo xam ne mada woy na ala ci moom fil waqti, ci waxtu wi, ba wa ba wal qada, boobaa fayde baadahu moo nekk ginnaaw sàggan gim sàggan ba bàyyi ci yenn ci juróomi charte yi nga xam ne wax nañ ko. Su boobaa charte yi nii mooy shurutu sixa yi, mooy tax sa wirdu wér. Charte boo ci bàyyi rek loolu moom danga koy fay, dégg nga, ca waxtu wa, ndax bàyyi nga charte yi wane ne sa wirdo bi wérut. Loolu mooy shurutu sixa. Léegi nag mu jàngal la nag li nga xam ne mooy shurutu kamal, mooy yi nga xam ne bu amee ci wirdo bi dafay gën a baax rek, waaye bu ci amul tamit yàqul wirdo bi. Wa min shurutihi ala man qadara alayhi la siwaahu an yastahdira surata cheikhihi wa yanwi lmadada wa annahu bayna yadayhi qaida, lakin min alladi dhakartu anfau wa minhu akmalu wa minhu arfau wa a'zamu istixdaaru surati nabi afdali abnaai nisaa'il Arabi. Wa min shurutihi bokk na chartay kamaal yi ala man qadara si ku ko man, ala man qadara alayhi si ku ko man, la siwa waxuma ku ko manul nag. Charte yooyu bokk na si an yastaxdira mooy nga sàkkoo teewlu, yow aji wérlu ji, yow taalibe bi, nga sàkkoo teewlu suurata cheikhihi, sa photo sëriñ, maanaam sa portele sëriñ mooy Cheikh Tidiane, nga mel ni wérdo bi yaa ngi koy wérdo toog ci kanamam di ko xool mu lay xool, dégg nga. Wa yen wi almadada, nga yéene nag sàkku tëbbu ci moom. Wa annahu bayna yadayhi qaida, nga mel ni rek da ngaa toog ci kanam sëriñ bi di ko xool mu lay xool, nga xam ne si zaahir nii boo toogoon ak moom ni nga koy màggalee, tey booy wërloo dafa mel da nga jàkkaarloog moom, nga xam ne da nga ko ixtiraam, doo toogee nu la neex, doo jàngee nu la neex, dégg nga, comme ko toog sa kilifa rek. Day dafa lool. Loo gën nag mooy nga teewlu jëmmi zahiram ji, bu fekkee xam nga ko, wala misaal nañ la ko, jàngal la ko ci téere yi doonte gisoo ko, dégg nga, nga teewlu jëmm jooju. Soo xamul jëmm jooju, xamoo nu meloon, xamoo melokaanu jëmmam, nga jéem a teewlu xaqiiqaam, dayoom bi nga xam ne am na ko Yàlla. Kon bii mooy bu njëkk li nga xam ne war nga ko teewlu. Waaye nag mun a laakin, waaye min alladi zakartu anfa'u, li nga xam ne tuddal naa la ko mooy nga teewlu Cheikh Ahmad Tijaani laa taala anhu, nga mel ni wirdo bi yaa ngi koy sikar toog ci kanamam. Li nga xamee nag moo ko gën a mën a jëriñ. Wa minu akmalu wa minu arfa'u, li nga xam ne moo gën a mat te moo gën a yëkkati ko, maam lu gën daal li ma wax la, wa a'zamu lu gën a màgg lool mooy istixdaar suurati nabi, nga jéem a teewlu photo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Badala nga teewlu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, mel ni yaa ngi wirdu si kanamam, nga dind fa Cheikh teg fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kay nee na kooku moo ëpp doole, dégg nga. Kooku mooy kan? Mooy afdali abnaa'i nisaa'il Arabi, mooy ki nga xam ne moo gën ci doomi jigéen arab yépp, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na soo ko mënee teewlu moo gën. Ñaari yëpp nag soo ci mënta yegg, Dégg nga, ñett a ngi sa kanam yoo xam ne mën nga koo remplacer. Bu ci gën a woyof mooy bu fekkee ne bu ci topp mooy nga teewlu sa photo sëriñ bi nga jëlee wirdo, moom xam nga ko, mën nga koo teewlu, mais yaa ngi ko def sa kanamam, ndax sëriñ bi tamit kooku boo toogee si moom da nga koy warmaal. Dégg nga, soo mënul lool, wirdo bi ngay wirdo nga jéem a teewlu maanaa zikar yi. Fekkee xam nga arab li ngay sikar, xam nga lan la, xam nga astaghfirullah lan la, xam nga salaatul faatiha lan la, nga jéem a teewlu maanaa yi mel ni koy firi. Loolu ba tey teewlu la. Soo ko mënut, dégg nga, nga teewlu rek jàng yi nga koy jàng rek di ko déggale sa nopp, mel ni li ngay jàng rek nga def sa xel di ko teewlu, di teewlu baat yi ak tëggini baat yi. Loolu yëpp ay façon teewlu la nga xam ne boo ko defee concentré wu, da nga wérdo sa wérdo wi ci anam bu rafet boo xam ne sa xel du génn si li nga nekk fekk ba ngay paree. Nee nag boo teewloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag looy def? Naawiyan iqtibaasahu al anwaara wa annahu bayna yadayhi soara alayka bil haybati wal waqaari idaaka wa taadimi wal ikbaari. Dégg nga, mu ne naawiyan mbir moom nga aji yéena nag boo teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iqtibaasahu al anwaara, aji wirdo yi boobaa dafay teewlu yéene pour jéem a jumu ci ay leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa annahu bayna yadayhi saara, mel ni ki moom tey dafa toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne alayka, maa leen dénk nag bil haybati, nga am ak wegeel, wal dégg nga, bil hayba wal waqaar, mooy nga am melakaan bu rafet, bu présentable. Idaaka jamono boobu ngay wërdoo di teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ta'zimi ak màggal ko, wal ikbaar ak màggal yëpp benn la. Maanaam daal tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey nit koo fonk rek, tey bu la invité woon wala nga amoon rendez-vous ak moom, da nga fexee am melokaan bu rafet, dégg nga, sol yére yi gën a baax, toog toogaay bu gën a jekk, tey dal ba bu mu gis yow dara loo xam ne nii daf koy xeeb. Booy wërdu nag dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga toogal, dafa mel ni Cheikh Tidiane yi nga toogal, dafa mel ni yaa ngi toog sa sëriñ. Melokaan boobu nga war a am wërdo sa wërdo bi si anam yi nga xam ne noonu la gën a rafetee. Mu ne wa maa za istixdaaru maana dikri fil qalbi man kaana li daa yadri, mooy li ma la wax léegi. Dégg nga, bokk na ci teewlu ba tey nga teewlu maana zikar yi, fekkee man nga ko li ngay sikar maanaa yi di ko teewlu fil qalbi si sa xol. Waaye lii nag moom man kaana li daaka yadri, ñu ngi koy wax koo xam ne moom xam na maanaa yi, xam na arab, bu jàngee arab wirdo si arab dana mën a firi. Wa man yakun lam yadri falyastamih lafza lisaanihi li kay laa yantafi. Nee na wa man yakun, koo xam ne nag moom lam yadri, xamut baat yi li mu firi ba, falyastamih, na déglu rek lafza lisaanihi, baat yi nga xam ne làmmiñam mu ngi koy tudd, dégg nga, li kay laa yantafi, ndax mu ngir mu jëriñu am yoolab, dégg nga, ku teewlu. Wa man yakun yurattilul awraada yanal bima zakartuhul muraada. Nee na wa man yakun, ku nekk nag moom yurattilu di maanaam tartiil, di jàng wirdu bi jàng mu baax mu leer, al awraadi wirdu yi nga di ko jàng jàng mu leer, bañ koo patam patamee parax paraxe. Nee na kooku yanal dina am ma zakartuhu, dégg nga, li nga xam ne tudd naa ko, al muraada, sàkkuteefam yëpp. Wirdo boo koy def waroo yàkkamti, danga war a wirdo wirdo bu teey, jàng baat yi jàng mu leer, te bañ a nekk rek la ngay wax daanaka kenn xamut lan la. Mu ne nag wal taxdaranna allaxna fil awraati li kay tanaala xaayatul muraadi. Wal taxdaranna, na nga moytandiku bu baax allaxna, yàq, fil awraadi, si wirdo yi ngay wirdo, li kay tanaala, ngir nga am xaayatul muraadi, doyob sàkkuteef. Gis nga, soo bëggee am sa sàkkuteef ci wirdo, da nga fexe bañ a yàq, bañ a yàq. Su koy rije mu ne kunna qadiman nusaxihu awraadana wa atiyatana an ahli hada sha'ni min ulamaa wa muqaddamina wa axyaar. Mu ne ñun bu njëkk dañ doon wéral suñuy wirdo yi ak suñuy ñaan yi jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo xam mbir mi, ci borom xam-xam yi ak ci muqaddam yi Ak tànneef yi, dégg nga, ñu corriger ñu bu fekkee yàq am na ci. Lu tax ñu def lool? Maxaafatal wuqu'i fi laxni. Lu tax ñu koy def mooy ragal bañ a tabbi ci maanaam yàq, ndax wirdo yi waruñ ko yàq. Waxtibaaran li kawnihi marfudan min jamii wujuhi, ndax yàq dafa nekk loo xam ne dañ koo dàq ci mbooleem anam yàq yi. Te wallahu taala laa yaqbalu du'a al malxuuna. He, li jar naa xam de. Mu ne Yàlla du nangu ñaan goo xam ne dañ ko yàq, kon ñaan waru ko yàq. Mu teg ci ne nag fa man istataa taalluma, ku mën a jàng, wa aba takabburan, te maanaam rëyut, an yusaxixa ma yatluhu min awraadi wa awraadin wa atahiyatin fa huwa xayru maazur. Nee na kooku na jéem a wut ko ko wéralal ay wirdoom, li muy jàng ba mu wér ak ñaanam, ndax loolu ngant, dégg nga, nekkul si. Bal huwa xaarun maxruur laa yaati minu shay'un. Koo xam ne dafay wirdo te li muy wirdo wérut, nu mu koy jàngee baaxut, nee na loolu moom dara mënu ko see am. Moo waxal beneen affaire mooy wa suratu fi dikri min hadaari al asbaabi allati tuqiu saahibaha fi radilati laxni. Mu ne gaaw nag si zikar, gaaw si wirdo, bokk na ci sabab yi nga xam ne dafay tax nit ki tàbbi ci yàq, di yàq. Wa taxruju bihi ila haddil ixlaal bi maqaarijil xuruf. Loolu daf koy yóbbee sax ba maqaarijil xuruf yi mu di ko yàq, du ko mën a wax bu baax. Wa adami itaiha ma tastaxiquhu min gunnatin wa tarqiq wa idgham wa izhaar wa qalbin wa tafxim wa ma ila dalika min hay'aati alxurufi wa sifatiha. Nee na loolu day tax doo mën a jox xaraf yi, doo leen mën a jox seen xaq li nga xam ne yeew nañ ko ci li ñuy wax ay xunna ak tarqiq, ay melo la, dégg nga, yoo xam ne nii si maqaarijul xuruf la, nit daf ko war a xam. Kon lii dafay wane ne kon wirdo sax maanaam yombut, laaj na jàng, laaj na am maqaarijul xuruf, dégg nga, laaj na tamit wirdo yi ñu wéralal la ko, ndax wirdo yi kat am na ci yoo xam ne dafay laaj ay i'raab si diggante rafon ak nasb ak xafd, te loolu yëpp bu fi sa jàng yeggut, toog ci ab sëriñ bu xam mu ne la wirdo wi nii la, lii lañ koy maas, nga bañ a nekk rek di wirdo te li ngay wirdo dara wéru si, loolu moom dégg nga musiba la. Mu ne wa haadihi shurutu lil wazifa wa hiya allati fi wirdina maarufa. Charte yi ma la wax nii nag mooy shurutu sixa yi ay shurutu kamaal yi, ni mu amee ci wirdo bi nii noonu la amee ci wazifa, dégg nga. Te lii moom luñ xam la, suñ wirdo bi mooy suñ tarixa bi, lii luñ ci xam la, nekk na loo xam ne tamit dégg nga lu leer la ci, kenn dootu ko laaj. Kon darsu tey bi mooy chartaay wirdo bi lañ doon jàng. Am na ay shurutu sixa juróom la, am na li nga xamante ni mooy ay shurutu kamal. Wax naa la shurutu sixa yi mooy li nga xam ne bu ci manqué rek sa wirdo baaxul, da nga koy fay. Shurutu kamal yi mooy yi nga xam ne bu amee wirdo bi gën a baax, waaye bu amul tamit dégg nga dara nekku ci. Daan nag insister nag ci nga wirdo yi te bañ koo yàq. Loolu ci wirdo dégg nga laasim ak wazifa la, waaye mbooleem wirdo booy wirdo ci turu Yàlla ak lépp lu mën a doon, lépp loo ci wirdo na ko leeru ba mu leer, nga bañ koo yàq. Ndax su kër ja nee na Yàlla du nangu ñaan goo xam ne dañ ko yàq. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum.